Dimanche 13 juillet, arène nationale. Lu xew ñu ne drapeau bi ñu ngi ko dippee Aziz Ndiaye. Ku woote ñu ne Ndiaye production moo woote. Ma ne ko Ndiaye production lii rëy na de. Mu ne waaw, dëgg dëgg lii la lamb doon xaar. Ak lu lamb jug taxaw ne waaw, grand combat. Tafa Mbër war a dajeeg Diop numéro 2. Gaay naan ko Diop 2, muy drapeau Aziz Ale Ndiaye. Combat spécial jeex jàmm Boy Waranka, loolu du yomb de. Drapeau Bawol lay doon. Troisième combat, Mbeng Mboro fils de Lirou, drapeau xew-xew lamb. Billet loge 15 000, annexe loge 10 000, supporter 5 000. Pay-per-view lay doon ci seen affiche.com. Dimanche 13 juillet ca arène nationale. Sponsor officiel ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Sunu Bet, port autonome de Dakar, Huile Jador, Kewel Info et Ndiaye Global Business Company. Cey Tafa Mbër Diop 2 ak lu lamb dinañ bégte.
Ba ca kaw kot daan na ko. Diop 2 daan na jeex jàmm.
Waaw.
Mbokk yi, ci diggante Kanté Senior la ak Fils de Noiro.
Junior moo nekk na le. Junior sama mbër la, dañ ma kaa.
Kanté Senior, xanaa Kanté bu yëmbal la tuddee, Kanté bu Diop de la tuddee boppam. Maa la wax loolu. Mbokk yi, Kanté moo takk noonu bopp, mais waa yëmbal nag temps yi dañ bu ñuy bëri dañuy takk lu xonk seen bopp yi. Lan la ak soow mi? Lan mooy seen secret?
Yëmbal na dañoo xew ci làmb.
Lan mooy seen problème? Souleymane, yow da ngaa far, loolu leer na. Mbokk yi, Kanté Senior la ki nga xam ni mooy Fils de Noiro. Ñaara xale yaa ngi noonu ci digg géew bi.
Tey moom far naa moom, musuma far waaye tey dama.
Ah waa Kanté Senior nag.
Xam nga ñu jël mbër ne teg naa ko sa loxo.
Turandoo bi sama xarit la. Waaw, loolu moo ñuy sonal.
Bu ñu jëlee mbër ne teg naa ko sa loxo.
Loolu moo ñuy sonal. Li ñuy sonal mooy léeg-léeg dañuy jël mbër ñëw dénk la ko, mais nag Fils de Souleymane war na am de. Ah maa la wax loolu. Loolu dafa fort te ndénkaane dafa for. Mbokk yi, kooku ci digg géew mooy Kanté Senior moo tax.
Beneen adversaire la doon préparé. Ndax jeex jàmm numéro 2 lañ ko joxoon.
Waaw, dëgg la, maa la wax lu mel noonu.
Bi ma koy jël ci interview. Jeex jàmm lañ programme woon.
Ah.
Jeex jàmm la waroon a am, moom la waroon a bëree moom Kanté. Adversaire bi changé. Jox ko Fils de Noiro.
Mbokk yi, Fils de Noiro la ak Kanté Senior ñoom mooy sixième combat de la soirée wala cinquième, mooy cinquième combat de la soirée. Ñaari xale yaa ngi noonu ci digg géew bi. Maa la wax loolu bi bay wax l'international bi Amadia production moo ne foo tey ci diggante Ton Sita ki nga xam ne mooy Bolo, waaye spécial bi Poutine la ak Plateau. Cey boobu combat, cey boobu combat. Eh xale yaa ngi noonu mbokk yi. Mbokk yi, Kanté Senior la ki nga xam ni mooy Fils de Noiro. Fils de Noiro moo wan ginnaaw. Mbokk yi, Kanté Senior la nu jàkkaar lool. Ñaari xale yaa ngi ci digg géew bi. Maa la wax loolu.
Kanté Senior, Fils de Noiro.
Maa la wax loolu mbokk yi, ñaari xale yaa ngi ci digg géew bi, ñu ngi lewaatu. Ñaari xale yaa ngi noonu di lewaatu mbokk yi. Diggante Kanté Senior la. Ñoo diggante Kanté Senior la mbokk yi ak ki nga xam mooy Fils de Noiro. Ñaari xale yaa ngi noonu songo nan, attention. E lii lan la yow? E Kanté Senior bal na ko. Lan mooy xew ñaari xale yi? Mbokk yi, xale baa ngi koy manœuvrer ndax finition dina am. Kanté Senior doomu yëmbal la mbokk yi, moo tax la attention ka laa ilaaha illallaah, xale bi zongale na ko mais bañ na, dafa jargandal wàccaat. Maa la wax loolu. Attention, dafa mel ni ardo dafa am de, day naa ni soow ñëwaat. Maa la wax loolu, day seet Ibra Baaxum ñëwaat. Kanté Senior yóbbu na xale bi ardo mbokk yi. Kanté Senior mi weex na de, waaye Kanté Senior mi weex na de, waaye Kanté Senior mi weex na de. Kanté Senior weex na. Maa la wax loolu mbokk yi. Daf mel ni nag blessure bi garaawul, daf mel ni blessure bi garaawul ndax xale bi deful une minute ci ardo bi. Mbokk yi, arbitre bi na leen ci digg géew bi ci diggante Kanté Senior ak Fils de Noiro. Mbokk yi, arbitre suuf la waat na. Mbokk yi, Kanté Senior moo takk lu rouge ci bopp bi, bando bi, waaye ki nga xam mooy Fils de Noiro moo ngemul noir li mbokk yi. Ñaari xale yaa ngi noonu ci digg géew bi, attention. Eh protestant bi wat na mais xale bi sexaat na ko. Xale yi nag dañ dul entraîné nag protestant, loolu moo leen di pénaliser léegi-léegi. Mbokk yi, attention kat, danoo daje ci suuf ñoom ñaar. Attention, laa ilaaha illallaah, xale yaa ngi bëre yow.
Kanté Junior mi daanaan la de. Kanté Junior mi daanaan la. Mbokk yi, ñaari xale yaa ngi bëre. Kanté Junior sukk na ñaari bateau muy jugaat na, lan la? Da koy manœuvrer. Fils de Noiro mu ngi liggéey loo xam ne ci suuf bis bu sottee Kanté Junior mën nga am lu la bett ci làmb ji. Mbot na ko. Kanté mbaa doo daanu. Attention Kanté, attention Fils de Noiro. Caxabal na ko mais loolu dafa sori. Mbaa doo daanu, mbaa doo daanu. Waaye ñaari xale yi yow. Xale yaa ngi bëre. Ñaari xale yaa ngi bëre yow. Ay bërekat lan. Nee naa leen lamb xale mooy lambi amateur. Maa la wax loolu. Fils de Noiro mais nag Kanté dafa mel dafa xaw a diis ci kawam. Ndax li xale bi di manœuvrer te sottiwul, cela veut dire que Kanté daf ko gën a diis.
Dafa entraîné, boo xoolee xam ne entraîné na. Ndax li ko Fils de Noiro di def.
Maa la wax loolu.
Génn su entraîné lu woon kon heure bi daan na bu yàgg.
La ñaari xale yaa ngi bëri mbokk yi, ku ne ngi manœuvrer sa morom. Souleymane sunu xalaat TV mooy wax. Waaw, maa la wax loolu. Mbokk yi, sunu xalaat TV mooy wax. Sunu xalaat TV mooy wax. Maa la wax loolu mbokk yi. Attention, li lan la yow? E kii kan la yow? Waaye Kanté Junior yow, xale baa ngi koy manœuvrer mais Kanté bañ na, xale bi jarga dalu na lay la xëy la la. Ñaari xale yaa ngi bëre. Waaw waaw. Maa la wax loolu. Ñaari xale yaa ngi bëre. Ñoom ñaar ku ne jàpp nga, ku ne ngi déglu sa morom. Ñoom ñaar ku ne ngi déglu sa morom mbokk yi. Amadia production moo nu fi woo. Moom nee naa la bu xewlee rek presse bi dañ ciy gis seen bopp. Maa wax loolu. Gaara waale wu ma kenn mais maa ko wax. Ñaari xale yaa ngi bëre mbokk yi. Amadia ñun yow la ñuy topp. Da leen fekk ngeen toog mun leen lancer leen direct yi. Loolu ku baax moo koy wax. Ku baax la. Maa la wax loolu. Instant bi képp entraînement ku gën a contact. Yaa ëpp dara ci làmb ji.
Wallaay wallaay looloo am.
Arbitre mu ngi naan leen bëri leen, arbitre bàyyil ñaari xale ñu ngi bëre. Bàyyi leen di xel te xale yi pression maa ko wax. Si waaw.
De Noiro dara la.
Naa weñ la.
Waaw waaw.
Dëgër na de.
Dëgër na tëng.
Mais fils mbokk yi, attention, Fils de Noiro mooy li ngay def mbaa du lay épuisé. Forcé action bi ngay waaw. Forcé boobu nag da lay épuisé. Maa la wax loolu.
Boo xoolee adversaire bi gënul liggéey.
Lii lan la yow? Ñaari xale yi Poutine. Poutine doomu yëmbal la mbokk yi. Moo bële ñoo war a bëre, moo bële ñoo war a ñoo bëgg ñoo bokk fu ñu jugee.
Ñoo bokk fu ñu jugee.
Bëloo di bëre grand combat bi Poutine. Poutine nag ab bolow. Bolow nag c'est que film la woon. Waaw.
Waaye Poutine nag ku ko xam-xam ne moom mooy président Russie.
Mooy président Russie. Borom bombardement yi. Kookoy Poutine mbokk yi. Arbitre bi waat na ñaari xale ci digg géew, mu ngi wax ak ñoom lan la. Xale bi dafa mel ni ngemb li da koo sonal, da ngay tikki loolu sànni. Lu bokkul ci ngemb li da nga koy tikki sànni. Arbitre sifflé na mbokk yi. Kanté Junior la. Kanté Junior la mbokk yi. Attention. Attention. Fils de Noiro bi jàppante bi la gën a bëgg nag. Jàppante bi la gën a bëgg. Ñaari xale yaa ngi noonu mbokk yi. Jël na tànk bi. Jël na tànk bi. Waaye xale bi daf mel loolu daanu ko.
Kanté bi dafa bëre, dafa mën a bëre.
Mën a bëre kat la.
Bëre kat la.
Mais nag sànq ba léegi xale bi mooy def di dindi xal tànte war naa essayé dañu Waaw, moom sànq ba léegi doonte dindi ci mën a bëre la.
Waaw waaw, war naa essayé ñu Waaye Fils de Noiro li muy di tànte Fils de Noiro li muy tànte di tànte bu yàggee day épuisé.
Mais lamb day toll foo xam ne Day épuisé. Day épuisé, maa la wax loolu. Souleymane la, c'est l'expert borom sunu xalaat TV mbokk yi. Nee naa la. Waaw. Ñaar xale yaa ngi noonu. Wassare Lamb ngeen di seetaan ak sunu xalaat. Ñaari sit yi actualité de lamb lay topp. Mbokk yi, ñoom ñaar ku ne da ngaa jàpp di déglu sa morom. Lan la? Léegi mi temps jot de yaakaar naa. Waaw. Temps bi léegi mu épuisé. Ay xale yi bàyyi leen ñëw ci stade bi di xeex, ñu leen di jiital doon leen ay gor. Maa la wax loolu mbokk yi, ñaari xale yaa ngi ci digg géew bi. Maam jaaraangoog jinne arène nationale. Après nag dinaa ñëw nga am loo ma wax. Mbokk yi, ñaari xale yaa ngi noonu, lii lan la yow? Mbokk yi, Fils de Noiro la ak ki nga xam mooy Kanté Junior. Waaw. Déedéet, Kanté Junior moom la ñu jàkkaarlool, moo takk lu xonk li ci bopp bi. Waaw, Fils de Noiro moo nekk nii. Fils de Noiro jërul laajte mbokk yi, ñaari xale yaa ngi ci digg géew bi. Attention, Kanté bëgg naa jeexal combat, mbaa du la daan.
Fils de Noiro daan na ko yow. Eh déedéet. Eh.
Door rakk Diop 2 la.
Waaw. Fallou. Fallou rakku Diop 2 la. Mbaa duñ la jëli maam Fallou. Mbaa duñ la jëli. Maa la wax loolu. Et Fils de Noiro daan na ko. Fils de Noiro mbokk yi daan na Kanté Junior. Mbokk yi. Laa ilaaha illallaah, c'est sportivité. Xale bi bërekat la. Xale bi bërekat la. En lancé.